30 simili moom moo bootu ci 4 waxtu. Dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Nanu ko waxe woon, noonu lañu ko defewaat. Ñii di waa collectif Ñoo Lank tey jii di séddale ay flyers ci meddi Ndakaaru yi, waaye am na ci ñenn ñu jàppoon, waaye sànq ba ci xibaar yi ñu mujj am, mujj nañ leen bàyyi. 4 at yoo xam ne ni dañ leen ko yoreel ay salaire, moom la ñu doon liggéeyee ca ABS, nekkoon ca aéroport international Léopold Sédar Senghor di laaj. Moo tax tey jii ñu ràngoo woon ay brassard yu xonq, daan ci ànd ak suñu stagiaire Aïssatou Faye Bodian. Wax lu soxal dàq gi ñu dàq Moustapha Diakhaté ci biir parti bi di APR, député bi di Malaw Sow moom ànduñ ci. Nee na commission boobu daal amul benn sañ-sañ ngir dàquk militant ci biir parti bi. Daa ngeen ko dégg ak Ibrahima Diamé ci biir xibaar yi. Tàggat yaram dañ ci ànd ak Youssouf Bodian. Yoonu tool danañ dem ba Ziguinchor ànd ceeg Lamine Ba. Li ci yéene kaay yeeg Mohamed Mamadou Mohamed Ndiaye moom mooy ndar képp xibaar yi. Dal leen ak jàmm. Madi Ndiaye moom moo nekk ci machine bi. Nañ leen ko waxee ca bopp ba, noonu la ñu koy dooree ak ñii di waa collectif Ñoo Lank Ñoo Bañ. Tey jii sumb ab bés boo xam ne nii ne nañ ci réew mi dañuy séddale ay flyers. Loolu nag gannaaw ba ñu ko defee ca fan yee ñu génn, te amoon 14 ñoo xam ni tegoon nañ leen ci loxo laataa ñu leen di bàyyi. Ñu koy tollanti tey jii. Tey jii am na ci ñenn ndaw ñoo xam ni ñoo ngi woon ci avenue Blaise Diagne jëm ca fi nga xam ni moom moo di rond-point Sam. Am na ca ñuñ ca tegoon loxo, ku ci mel ni kilifa, waaye mujj nañu ko bàyyi. Am na ñeneen ñoo xam ni tamit nee nañu teg nañ leen loxo. Bu ñu mujjee jokkoo ko kii di Fama John di suñu reporter ba topp googu ko procession, maanaam doxub ñaxtu ba ngir séddale lépp li nga xam ni moom moo jëm ci wàllu ko flyers yooyu. Ñu fàttali ni ñoom la ñuy ñaawlu rek moom moo di yokk ko courant gi. Fama John, ñoo ngi lay nuyuwaat.
Maa ngi lay fay, Ndate Diop.
Fan la ñu toll ci dox bi ak séddale flyers yi?
Waaw, dox bi egsi nañ fi nga xamante ni moo di seen point de chute bi ñu amoon di rond point Sam bi. Foofu nekk jamono ji may àddu nii ngeen di teewlu, ñu ngi def point de presse. Ki nga xamante ni moo di Bentaleb Sow moo koy def nii. Point de presse bi nag mooy wane ni mbir yi jeex na. Ñoom seen objectif nee nañ tey atteindre nañ ko. Joxuñu chiffre exact bi, mais nee nañ distribuer nañ flyers yoo xamante ni ëpp na 1000 ci kàddu kilifa. Donc lii nga xamante ni moo fi am di point de presse bi nag mooy jeexal étape bi la. Ñoom nag neen nañu tey ndam lu rëy la mouvement bi am. Ndam li mooy que la police a été grande. Police taxaw na nangu ni du bokk ci mascarade. Ci kàddu kilifa laay wax ba léegi, ay kàddoom la. Nee na police dafa ni du bokk ci mascarade. Bi ñu ko dugalee ci oto bi ba ñu ñëw ba ci rond point Sam daal di koo bàyyi, dañ ni que amuñu benn motif pour arrêter la. Donc loolu lañ jàppee ndam tey. Ñoom ñii ñoo kat jéego bu rëy la mouvement bi dox, ndax jéego bi weesuwul police bi nga xamante ni moo leen daan bundu xataal, di leen brutaliser, di leen jàpp, di door ay grenades lacrymogènes. Tey police nangu na ni yenn saa yi brutalité bi dafay bari, ba tax ñoom ñu nangu leen a bàyyi ñu defal seen manifestation, seen distribution. Léegi nag ñu ngi point de presse, bu ñu paree nii ku nekk ñibbi sa kër, Ndate Diop.
Jërëjëf Fama John. Ñeneen ñoo xam ne ni ki tey jii dañoo rango woon ay brassard yu xonq, moom mooy lu toll ci 47 liggéeykat yu nekkoon ci kërug liggéey gi di ABS, nga xam ni dañ ko toftaloon ci aéroport Léopold Sédar Senghor. Ñoom nag lu toll ci 4 at nee nañu dañ leen koo yoreel ay payoor te kenn fayu leen ko. Moo tax it ñu bëgg kilifa yi daal di ci àddu, waaye tamit ñoom ñooñu ñu daal di leen di yóbbu ci yeneen i bërëb yoo xam ne nii nguur geeki moom. Ñoo ñu ñaawlu tamit tekk tekkaaral gi nga xam ni seen responsable syndicaux yi ci moom la ñu nekkee, di lu ñu xamle tey jii bi ñu doon jàkkaarloog taskatu xibaar yi, Aïssatou Faye Bodian.
Gannaaw bu ñu noppee ci procès Karim Wade, société bi di ABS nekk ci loxo nguur boobu ba léegi ña fa doon liggéeyee xamuñu fu ñuy teg seen tànk. Assane Cissé bokk ci comité de crise bu collectif bi.
Ñun lenn rek la ñu bëgg, mooy ñu delloo ñu suñuy droit. Suñuy droit mooy lan? Mooy ñu liggéey, ñu jox ñu suñuy salaire, parce que tamit ku toog 4 ans liggéeyoo day métti. Ñii amatuñu lu ñu fayee location, ñu ci bëri génn nañ leen, ñii feebar nañu. Am nañ sax suñu collègue boo xam ne wàcc na liggéey, un jeune comme moi. Donc tey jii nii situation boobu la ñuy dund, loolu moo waral suñu génn.
Ki nga xamante ne moom mooy première dame bu Sénégal di Marième Faye Sall joxoon na leen koppor ci atum 2016 ngir mu doon seen ndàmpaay, waaye nag boobu ba léegi gisaguñu dara.
Première dame bi nee na situation bi nga xam ne yéen a ngi koy dund yëg na ko te naqari na ko lool, te incha Allah dina leen taxawu, dina leen accompagner ba keroog ba ngeen am li ngeen bëgg. Mu daal di génne benn billet avion jox ñu ak 200 000 francs, ñu jox ko ku nekk, travailleur bu nekk, pour que ñu mën a def suñu feetu Korité 2016. Donc bi loolu weesoo, Bi loolu passé ba léegi ni amatuñu benn nouvelle Marème Faye Sall, amatuñu benn nouvelle frère am bi Seck Alassane Ndoye ki nga xam ne mooy suñu secrétaire général syndicat. D'ailleurs sax doo ko woo téléphone ba jot ko.
4 at amuñu xëy, waaye tamit salaire niki noonu. Ñi doon liggéeyee ci société ABS fu mu toll nii mer ba futu la ñu daal di def gannaaw bu ñu waxtaan ak ñi nga xamante ne ñooy njëwriñ yi nekk fii ci biir état bu Sénégal. Ba léegi gisuñu dara, ba tax na ñu ciy woo njiitu réew mi Macky Sall.
Aïssatou Faye Bodian di stagiaire ci rajo Futurs Médias, ñu koy dalal jàmm. Ni ki tey jii tamit tàngoon na lool ca ASBEF, foofu di Association sénégalaise pour le bien-être familial. Ay volontaire la ñuy sàkku rek moom moo di directrice ba di Myriam Makeba Mingu daal di fay jóge. Tey ci suba ñu amoon ab toogaanu foofa ca mataanu kër ga laata police ñëw ak yeneen ñoo xam ni daal dañ leen a woo ngir ñu jëlee leen foofa ca bërëb ba gàntal la nga xam ni moom la ñu naroon. Loolu yëpp amee woon ca teewaayu Amadou Sabar Ba.
Ak coow ak jàppante dox ci diggante ay nervi yoo xam ne waa direction bi ak ñi nga xam ne ci ñenn ci volontaires yi nga xam ne ñoo nekk fii ci ASBEF ñoo leen jël. Ñenn ci liggéeykat yooyu dañoo bëgg kii di directrice bi jóge fa. Bu ñu sukkandikoo ci comité intérimaire de gouvernance bi, contrat bu Mariam Makeba Mingu jeex na ci 2 fan ci weerum janvier bi ñu génn. Penda Ndiaye mooy vice présidente bu comité bi.
Moom su dee bi demul, présidente bi demul. Léegi déjà fii ñu toog nii di wax rek, subvention yi ñu doon am mu jóge ci bailleur bi suspendre na ko. Li ci des mooy bu ñu yeggee le 31 janvier te ñoom demuñu, ñu exclure ñu ci fédération boobu. Ban bailleur la ñu gis muy subventionné salaire? Lépp loo xam ne charge fixe la rek ci ASBEF, bailleur boobu moo ko jël. Bu ñu ko bàyyee, père de famille yi fi nekk fan lañ jëm?
Ginnaaw ba ñu jaaree ci fépp fi nga xam ne war nañ faa jaar, ñi nga xam ne ñooy liggéeyee foofu ci ASBEF nekk ay volontaire di xam ne pare nañ pour def lépp, bañuñu sax def loo xam ne yoon mayu leen ko ngir ki nga xam ne mooy directrice bi jóge fa.
Ñun duñu bàyyi mbir mi mu yàqu. Dañu daje signé ay pétition. Am nañu 800 nit ñoo xam ne ñi ne ay volontaire lañu yoo xam ne signé nañ pétition bi. Li ñuy def nag mooy suñu bakken lañ ci teg. Moom fu mu ko toll rek ñun toll nañ fa, suñu bakken lañ ci teg. Bu ñu demee nervi bu ne doo dugg.
Ñi ngeen indi seen i nervi.
Ñun am soxlawuñu nervi, amuñu nervi.
Yi fi nekk yéen Ci bi ñu demee ca direction ba nag, amul benn xibaar bu fa tukkee.
yi indi wuñu fi nervi.
Ñi nga xam ne ñooy taskatu xibaar yi bëgguñu leen a gis sax ci boobi la bërëb. Ay consignes yoo xam ne direction bi moo ko jox ñi nga xam ne ñooy way takku der yi ak ñii du nervi yi, ñoom ñi nga xam ne sax ñooy saytu ñuy dugg ak génn ci boobi la bërëb.
Wax ci wàllug njàng meek njàngale mi ak kuréel gi boot ay syndicat du seen bopp G7, ñoom ñoo ngay wéyal xeex ba tey jii amal nañu ab débrayage. Ëllëg ñu war a amal ab grève générale boo xam ni dañ cey toftal ab marche. Grève boobu nag, ñi nga xam ni ñoom ñoo di kuréelu ko waajuru ko ndongo yi di waa UNAPES boot ay kuréelu ndongo waajuru ndongo élève ak étudiant yi, ñoom ànduñu ca. Ci loolu sax ñoo ngay ñaawlu taxawaayu ko gouvernement bi, te la ñu bëgg moom moo di gouvernement boobu daal di dugal ci biir revendication yooyu tawati ñii di waa G20. Ñoom nag ne nañ njàng mi ci daara yu kawe yi su fekkee am nay gàllankoor tamit, kenn du kenn ku dul jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu njàng mu kawe mi. Ñoom ñoo ngi koo xamle ca Tëngéej, Abdou Diouf Diagne.
Ngir indi jàmm ci école bi, kuréel gi nga xam nag moo ëmb waajuri ndongo yi ak étudiants yu Sénégal daal dinay fopp aw yatam ngir jàmm jooju daal di sax. Daal dinay dalal syndicaliste yi nga xam ne nag ñoo bokk ci kuréel gi ñu duppee G20. Muy sàkku tamit ci gouvernement bu Sénégal waxtaan wi mu daal di koy yaatal te bañ koo yemale rek ci ñenn ñi. Abdoulaye Fane.
Dañutul nanguti ñun ñu jël école bi dal di koy bàyyi rek diggante syndicalistes yi ak gouvernement bi. Xam nañ ne am na syndicat yu bari yoo xam ne yi commencé nañu sax tey, muy G7, G20 rencontré nañ leen, tànn nañu te peut-être dina am ay rapprochement, ñu ngi déggante. Mais li ñuy ñaan aussi, bien que gouvernement bi dafay discuter ak G7, léegi G20 bi, comité dialogue social war na mën a toog waxtaan ak ñoom, parce que dañu am seen récépissé. Même bu fekkee ne sax du ñu négocier ak ñoom, nañ leen déglu.
Waajuru ndongo yi tamit daal dinañuy wax li nga xam ne nag moom moo am ci université yi. Abdoulaye Fane di sàkku ci jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllu njàng mu kawe mi mu daal di wax askan wi dëgg.
Ministre bu bees bi moom nee na dina def ren de telle sorte que 40,000 étudiants yëpp ñu dal di ñëw dugg ci université publique yi. Am na université yoo xam ne peut-être sax pareeguñu ko. Bu fekkee ne dafa jël loolu teg ko ci loxoy sénégalais yi, ñun mënuñu ko gëm. Peut-être moom xelam moo tollu foofu, mais dañu ne bu fekkee ne mbir dafa taxaw, bul xeeb xelu kenn, mais toog rek jël ay décision ak say techniciens. Je crois que bu ñu leen associé woon, kon defe naa ne déclaration bi du ko def.
UNAPES tamit di wax bëgg-bëggam daal di dalal ci décembre 2020 bi congrès bi nga xam ne dafa ëmb waajuru ndongo yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci àdduna bi. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Abdou Diouf Diagne, jaajëf. La ñuy dem ba sa Joal Fadiouth, jigéen ñi nga xam ni ñoom ñooy liggéey ci tefes gi di soppar ñëw jën ak lii di borom saret yi nga xam ni ñoom leen di jàppale, ñoom tey jii dañoo banque seenu ko yoxo. Banque seenu yoxo googu ñu ni 2 fan la, tey ak ëllëg di ko dooree. Maanaam niki tey jii la ñuy ñaawlu moom moo di amende di taxe ya nga xam ni moom la kilifa yi di fegg ci seen kaw. Abdourahmane Diallo.
Ay soxna yu defar keccax ak li ni mel, borom charrette yi koy yépp, ñoom ñépp tey jii nii dañu banque seeni loxo. Li ko waral rek mooy dañuy ñaawlu taxawaay ñu yor quai de pêche bi ak service de pêche, waaye tamit CLPA bu nekkee Joal. Balla Ndour moo yor seeni kàddu.
Li ñu naqari mooy jën bu sew bi nga xam ne moo nekk fii nii, ñu ne léegi jën boobu noonu dañ koy tere, te ñi nga xam ne nii moom mooy ñun ñu koy liggéey, ñeneen dañuy jóge feneen di ñëw fii di ko fi jëlee, di ko yóbbu feneen di ko liggéey. Ñu ne ñun duñ ko liggéey. Dem na ba ci bateau yi nga xam ne nii ñu ngi fii nii, ñoom dañ koy mbaal di ko yóbbu, ñun ñu aaye ñu ko. Gaal day ñëw teer fii, yëpp ko ba fees del, takk buumam, ñu ne ko doo ko fi jaay, mu tekki ko yóbbu Bargny dem jaay ko foofu. Ñun nag xamuñ ndax Bargny daa bokkul Sénégal wala Jiwaal moo bokkul Sénégal. Ñaari yi bëgg nañ cee xam bu benn.
Ñoom ñooñu tamit lu ñuy gën yokk di ñaawlu mooy saa yu ñu leen tegee loxo, xaalis bu bari lañ leen di laajte.
Ñu nekk ñoo xam ne mënoon nañu dundee ci leneen, mën nañ agressé ji, mën nañ nekk ci ay kàcc, mën nañ nekk ay yeneen yoo xam ne ni yu jaaduwul la, ñu bàyyi ko fi ñëw fi ñu daal suñu doole. Ku ñu doole lu waroo ñoo mën a ñëw diñu ci jaay doole. Te ay saret day génn fii nii yëpp jën woowu noonu génn ak moom fi ginnaaw station bi, service de pêche te taxaw fii jàpp leen alamaan 30 000 wala 50 000 sans condition, jël ko def ci poosam yóbbu. Ñun xamuñ loolu lan la.
Ñi jiite quai bi ànd ak service de pêche ak waa CLPA yu nekkee Joal, ñoom ñi nga xam ne ñoom la ñuy joxoñ baaramu tuuma, ñuy xamle ni seen jëf jooju du lenn lu dul respecter loi bi nga xam ni dafa dàqulu lépp luy jàpp wala bokk yóbbu xeetu jën yu ndaw yooyu. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Abdourahmane, jaajëf. Foofa ca Joal ak la ko wër, 42 simili moom moo bootu ci 4 waxtu. Dañuy dem ba fii di Kaolack. Sànq ñoo ngi leen ko doon wax ak congo ga nga xam ne amoon na tey jii ca Fass Kawoon, te mu amoon borom kër di Abdoul Aziz, ñu gën ko xam ci l'Américain, te ñu songoon këram, ay def ko tu ñaawteef dóor fa ay bal ba gaañ ko, ba gaañ doom ja, ba ñu rawale woon leen ca l'hôpital ba. Doom ja moom mu mujj ñàkk bakkanam niki sànq foofa ca l'hôpital El Hadji Ibrahima Niass. Ñu fàttali ni congo gi mi ngi am niki bii que ñi nga xam ni ñoom ñoo def katu ñaawteef yi dañoo yoroon ay mëq doom daal di dóor ca kaw laata ñuy daal di amal seenu ko ñaawteef, yóbbu fa ay koppar yoo xam ne ni yu am solo. Gendarmerie ubbi woon na ca l'enquête, waaye la ca yees bu ñu sukkandikoo ci Ibrahima Diamé, moom moo di doom ja bu Abdou Aziz moom mu ñuy wax Américain. Doom ja moom moo ñàkk bakkanam gannaaw gaañu gaañu ya mu amoon ba ñu rawale ko foofa ca l'hôpital. Wàllu ko lu jëm ci wàllug ndox mi la ñu duppee objectif du développement durable horizon 2030 ci wàllum ndox ak assainissement, mu am ay sumb yu bëree bëri yoo xam ni daal des na xambin ci déndub Afrique soowu jant. Loolu la ko waral rek moom moo di askan wi na muy màggee, waaye tamit ñàkkuk financement ak yenn ci changement climatique yi. Loolu nekk loo xam ne nii fës na ci am ndaje moo xam ne nii doon nañ ko amal niki tey jii, duppee ko déclaration bu Ndakaaru. Abdoulaye Diop.
10 at des ngir ñu mën a jote ci objectif développement durable ñeel wàllum ndox ak assainissement, réewu Afrique sowu jant yi ba tey am ay défis yu ñu war a relever. Sylvain Hucher mooy directeur exécutif bu kuréel gi ëmb réewu Afrique yi ñeel wàllum ndox.
Ni askan wi di yokkee ak lépp li nga xam ne mooy dëkkuwaay wi waral ba dëkk yu bëri gën a bëri doomi aadama, bokk na ci li tax ñii di société yi yëngu ci wàllum ndox am ay jafe-jafe ngir mën a jox ñëpp boobi le ndox. Waaye tamit lépp li nga xam ne mooy changement climatique tax na tamit joxe ndox mu sell xaw a jafe.
Ñu war a def ay jéego su fekkee ni rek ñi jote ci ndox ak assainissement fii ci Afrique ba tey day wéy di néew.
Boo xaymaa ñi nga xam ne ñooy am ndox ak lépp li nga xam ne moo jëm ci wàllum assainissement, toll na ci rek 100 boo jël 60 jàpp 70, rawatina askan yi nga xam ne ñoo nekk ci zone subsaharienne bi. Daanaka li ñuy am ndox moo gën a bëri wuteeg lool li nga xam ne mooy assainissement bi.
L'eau potable. Beaucoup moins ont accès à l'assainissement.
Ngir jote ci ODD ñeel wàllum ndox ak assainissement, faaw rek ñu soppi gis-gis ci wàllum financement gi, suñu sukkandikoo ci Lansana Gagny Sakho jiite ONAS.
Ci financement yooyu suñu réew yi amuñu ko. Financement yooyu li ñuy wax bailleur de fonds classique mënuñu ko jox suñu nguur yi. Donc foog ñu seet yeneen façon financement yi nga xamee ne moom la ñu mën a am. Mën na nekk li ñuy wax PPP. Beneen bi aussi mooy naka la ñuy dugalee secteur privé ci secteur bi.
Ab déclaration finale bu Ñuy tuddee déclaration bu Ndakaaru dees na ko proposé ak ay saafara ngir mën a jote ci ODD yi ci atum 2030.
Politique la ñuy daaneele ak dàq ga ñu dàq Moustapha Diakhaté ci biir parti bi di APR. Loola député bi di Malaw Sow, di responsable bu APR, moom àndu ca. Moom daal la muy laaj mooy ndax commission boobu jël boppu décision, ndax am na sañ-sañ bi am déet. Moom mu ni kàddoom daal li di liberté d'expression moom moo ko am, day wax li nga xam ni moom la gis tey jaarul yoon. Mu ni ñu dàq ko mu bañ, ñu bañ koo dàq ci parti bi di APR la yemale. Mu di li mu digtal taskatu xibaar yi ba mu doon jàkkaarloog moom ni ki tey jii ca Kaolack. Ibrahima Diame.
Dàq gi ñu dàq kii di Moustapha Diakhaté ci parti APR, député Malaw Sow di président conseil départemental bu Nioro samp na ci laaj jëmale ko ci commission bi ko def ak ñi ko ŋànk.
Parti boo ciy dàq ni dafay fekk nga am ca baat wala nga am ca baas, parce que dafa am ay yoon yu ñu war a falee. Bañ falee parti ba léegi, bu ñu newoon Malaw 2009 ba léegi moom la fi parti bi teg, moom mooy secrétaire général parti bu département Nioro. Ñu xam ne loolu diw mooy lii, diw mooy lii, diw mooy lii, te ñu jox ko ñoo xam ne am nañ baas. Defe naa ne bu fekkee dàq na dañuy laaj ndax yoon la wala du yoon.
Comme Moustapha Diakhaté, moom Malaw Sow day faral di wax ay déggam bu jotee ñu dàq ko wala ñu ñàkk ko dàq, moom la yemale te jàpp ne sax seen parti bile turu parti képp la.
Man daal Benno Bokk Yaakaar laa gëm, waaye bu fekkee ku wax ñu dàq la, bu ñuy dajawaat danañ fekk man ëmb naa samay sagar ba teg toog di leen xaar. Waaye nag dëgg booy wax, waxal dëgg te Yàlla tax. Man su may wax Yàllaa tax may wax. Dégg nga, suñu parti bi képp ku ne parti la ca suñu borde du parti, ndax ku sosoñ parti 2009 ba léegi jëlaluñ la kenn, joxuñ la dara, amoo ci dara, buñ la ca dàqee it nga dem sa yoon.
Mu doon def kon janook taskatu xibaar yi, moom Malaw Sow xamle ne tey la gën a ànd ak Macky Sall, waaye jàpp na ne daal commission bi dàqulu kii di Moustapha Diakhaté, Macky Sall képp moo nekk seen ginnaaw. Ibrahima Diame, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Yaram football lañ koy doore ak tirage au sort jëm ci wàllug Coupe du monde Qatar 2022.
Waaw, réaction yi kon di wéy ginnaaw bi nga xamante ne kon xam nañu Sénégal ban groupe la nekk, di groupe H bi, ànd ceeg waa Togo ak Congo tamit kon ak Namibie, ñu war a daje kon ci éliminatoire yooyu le. Président Augustin Senghor wax ni ñoom kon dañuy wéy ci yoon bi ñu nekk, maanaam fexe rek ba ñoom li jëm ci seen wàll ci organisation bi ak voyage yeeg ni mel lépp yemb. Su ko defee équipe bi mën a am taxawaay bu baax, ñu mën a tegle beneen Coupe du monde. Ñu déglu maître Augustin Senghor, président Fédération sénégalaise bu football, ak Cheikh Tidiane Diagne.
Tey bu ñuy xool vraiment mënuñu joytu ci tirage bi, parce que tirage mënoon na gën a metti. Bu ñu xoolee xar kanam yeneen groupe yi, am na ci groupe yoo xam ne groupe yu tar lañu, yu metti lañu, mais Yàlla suturaal nañu. Mun nañu jàpp ne si suñu tolluwaay jamono ji ñu nekk, ñi ñu bokkal poule bi war ñu leen mën ragal te war nañu mën a am kattan pour génn ci. Waaye loolu nag mu ngi wéeru rek ci maanaam maanute, aussi respecter suñu adversaires yi. Xam ne football africain dafa wut ak yeneen football yi. Sur le terrain, équipe yi du ñu bàyyi dara, dañuy xeex. Donc il faut que ñun ñu respecter leen, mais bu weesoo loolu aussi ñu jël matukaay yëpp comme niñ ko baaxee di def léegi, bañ a négliger benn détail wàllu préparation match yi, di maanaam gàttandu match yi, waajtaay bu mat sëkk ci wàllu organisation, ci wàllu transport bi, parce que xam nañu Afrique dafa metti. Xam nañ dinañ dem Afrique centrale muy Congo, dinañ dem aussi Afrique maanaam sowu jant su Afrique du Sud, parce que dañuy taseek Namibie, te loolu du nekk ay voyage yomba, mais tàmm na dañ ko def ak tàmm na dañ ko def ak état bi. Dañuy organiser wul comme ni ñu ko doon def, xanaa sax ñu gën koo yeesal fu mu gën a baax pour que joueurs yi mun tukki ci anam yu jekk, am dalukaay yu baax ci dëkk yooyu. Ñu tolluwaay ci fi ñu nekk ci football africain, war nañu mun a xëccu pour jël benn place bi nga xam ne moo ñu yóbbu ci dernier tour bi, muy final playoff yi, pour ñu mun delluwaat Coupe du monde, parce que suñu mbébét yëpp ak suñu objectif léegi mooy bu ñu demee Coupe du monde 2018, ñu tollantiwaat ko 2022.
Maître Augustin Senghor foofu ca Caire, ginnaaw kon tirage au sort bi ñu doon amal démb, benn ci joueur yi ñu njort ni mën na am kon ñu bokk ci éliminatoire yooyu la di Moussa Koné. Moussa Koné xamoon nañ ko nag ci U20 yi. Moom nag jamono yi jóge na Allemagne ñëw ca Ligue 1 bu France, fële ca Nîmes fa la signé kon Nîmes Olympique, contrat 3 at. Suñu xaymaa kon li transfert bi ci sunu xaalis mu ngi toll ci 1 milliard 311 millions francs CFA. Moom Moussa Koné jaaroon kon Dakar Sacré-Cœur. Ñu fàttali ni kon mu ngi am 23 ans. Fi mu toll nii dugal na 6 but ci deuxième division bu Allemagne bi nga xamante ni fa la nekkoon.
Ñu waxtaanee kon lii di Europe ba tey, fa la ñuy des ak championnat Angleterre di wéyal 24e journée am. 19h30, Leicester mooy dalal West Ham. Tottenham, Norwich City, Manchester United, Burnley, match boobu 20h15 lay doon. Ñi di waa Espagne, ñoom Coupe du Roi la ñuy jongante, lii di 16e de finale yi. Kii di Barça, équipe bi ñuy naan Ibiza fa lay jëm bu 18h jotee. Kon match boobu lay am ni ki tey ci ngoon. Am na yeneen match kon, Real Madrid dina daje tamit ak Union Stas FC, match boobu tamit 20h lay doon, tey lay doon. Kon foofu ca Italie tamit di Coupe d'Italie, quart de finale bi war a dox diggante Juventus bu Cristiano Ronaldo ak AS Roma, 19h45 lay doon. Ci wàllum Coupe de la Ligue ca France, ñaareelu demi-finale bi diggante Stade de Reims ak Paris Saint-Germain. Ki gagné kon ci demi-finale boobu dina fekk ci finale bi Olympique Lyonnais mi éliminé dëmb ñii di waa Lille. Ñu changé discipline, waxtaanee basketball ak kii di ancien international bi di Vieux Ndoye, di rafet lu baax a baax changement yi nga xamante ni am na ci équipe nationale yu Sénégal te ñu siiwal ko démb. Jàpp na ni kon ñu dénk équipe bi, suñu leen jàppalee mën na am kon ñu indil dara sunu réew. Ñu déglu Mamadou Vieux Ndoye ci jokkoom ak Cheikh Tidiane Diagne.
Tafa Gueye moom, boo xoolee, xam na bu baax li koy xaar. Donc man damay jàpp ne xalaat na bu baax balaa muy teg entraîneur yi. Boo xoolee ci jigéen ñi, moom dane day ñëw jàpp ci, te lu normal la. Directeur technique national waroo di toog rek, il faut nga yëngatu jàpp ci équipe yëpp. Boo xoolee tamit ak dellu sewaatu El Hadj Diop, El Hadj Diop adjoint am la woon en équipe nationale, te El Hadj Diop am na expérience, xarañ na. Bu ñu demee tamit ci côté Mborika, il faut que nit yi xam tamit ne ci 5 at yi weesu, Mborika li mu gagné, pratiquement benn entraîneur gagné ko ci jigéen ñi. Donc bu ñu xoolee ci côté sportif rek, daanaka mérité na place am. Ak Khady Diop tamit day continuer rek jàpp ci. Suñu xoolee ci côté góor ñi, Porfirio jotoon na fi jaar, bon, yemoon na fi ay demi-finale, jotul dem finale, jotul gagné Afrobasket. Mais loolu day wane ne comme que xam na groupe bi, xam na équipe bi, dellu se bi li koy gën a ne, li koy gën a ñoŋal mooy ñëwaatu Boniface, parce que Boniface boo xoolee dina indi dal ci équipe bi, parce que booy jox nañ ko cër bu baax. Jàpp naa ne bu ñu leen jàppalee daal, man gëm naa ne dinañ ci génn.
Kooku di Mamadou Vieux Ndoye. Alaaji Nate, fa la ñuy yem.
Jërëjëf Youssouf Bodian. Yoonu tool, Lamine Ba.
Dal leen ak jàmm. 6 semaine weesu na bu ñu tàmbalee li nga xam ne nag moo di campagne jaayum gerte bi ba léegi. Sonacos bu Ziguinchor, jamono ji li nga xam ne nag mën nañ ko am ren ji, daanaka loolu nax saay na. 45,000 tonnes lañ soxla woon, waaye jamono ji amaguñ sax lu toll si 3000. Seeku Tamba moom mooy kàddu liggéeykat yi nekk ci Sonacos bu Ziguinchor.
Nu mu war a demee demeewul noonu, parce que ñu xam réception Ziguinchor nu mu daan demee, da ngay gis camions yu bëri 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 di taxawaalu. Pour éviter taxawaalu boobu, direction générale ubbi benn centre de réception intermédiaire à Kolda pour chauffeurs yi nga xam ne ñoo jegee côté Kolda, Vélingara, ñu mën a ñëw bañ di taxawaalu Ziguinchor, pour ñu mën a yebbi ci seko bi nekk Kolda. Fii Ziguinchor, par benn benn la ñuy amagum. Et boobu du li nga xam ne du loolu la ñu bëggoon. Bëggoon nañu ñu am li nga xam ne loolu mooy mun a tax pour ñu mun a am yaakaar ci desut liggéey bi par rapport ñun ñi nga xam ne boobu la Sonacos Ziguinchor di jël. Parce que bu cadence bi demulee comme niñ ko bëggee, dina am ay rëx-rëx. Rëx-rëx bi mooy emploi yu bëre dina naxasaay, parce que mënoo jël ay nit di leen di fay te li nga xam ne matière bi ngay jëfandu boobu amul. Kooku dina am problème ci liggéey, surtout côté liggéey saisonnier yi. Permanent yi ñoom ay permanent lañu, mais mun nañu am njaaxle bu amulee matière première. Campagne bi ni mu war a doxee, ñun defe naa côté Sonacos doxewul noonu.
Sonacos donte sax ne jamono ji am na yaakaar ginnaaw bu ñu xoolaatee li nga xam ne nag moo di njëgu kilogramme bi, waaye ci jamono jooju béykat yi ñoom daanaka jaay nañu li gën a bëri ci li nga xam ne moo di seeni production. Kii di Mamadou Kandé, moom béykatu gerte la nekk ci région bu Kolda, nee na jamono ji daanaka boo jëlee ñeent, ñetti yépp béykat yi jaay nañ ko.
Ah, fu mu nekk nii kay, béykat sénégalais sant na Yàlla, parce que tey Macky Sall mi ci discours am fin bi mu ne nguur bi dafa joxe 210, mais bu ñu gisee lu ëpp loolu nañ jaay. Kon Macky moo ñu dimbale, parce que tey ñun béykat sénégalais dañ gis suñu bopp. Nguur gi, le 6 décembre dañ demoon Ziguinchor, man ak opérateur yi, ñu toog ak waa Sonacos, ñu wax leen bu ñu jógul ci 210 yi du ñu am gerte. Ñu toog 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 ba début janvier, ñu gis bu ñuy taxawee ci loolu du ñu am gerte. Sonacos ci boppam léegi mooy dem ci point di jënd gerte à 280, ci 56 dërëm. Xam nga loolu béykat bi gis na boppam. Te mu nekk nii kilo bu ngi jar 300 francs, 60. Kon ñun béykat sénégalais ñu ngi sant Yàlla ci Macky, ñu ngi sant ci nguur gi, ñu ngi sant ci opérateur yi, parce que tey Concurrence moo am. Loo gis bu amul concurrence dara du dox, mais ginnaaw concurrence muy am, ah ñun béykat yi ñu gis nañ suñu bopp de. Bu nekkoon 100, 80 yëpp jaay nañ. Li may waxtaan ak sama mbokki béykat yi, nañu xalaat ëllëg ëllëg jiw bi.
Opérateur privé stockeur yi nag, ñoom campagne bi am nañu leen si metti lool, ndaxte jàpp nañ ne ba léegi yëngatooguñu ci li jëm si seen wàllu liggéey. Am nañu tiitaange loolu ci seen activité bi lee. Assane Mbaye moom mooy secrétaire général national adjoint bu FENOPST, mooy Fédération nationale des opérateurs privés stockeurs et transporteurs du Sénégal.
Campagne bi ren moom ni mu doxee métti na trop, mais sant Yàlla. Ren nag li am moom mosul am, mais at mu ne ak ni muy ñëwee. Ñu jàpp ne même semence ren day manqué ci réew mi. Mais nag en tout cas état bi am na ci responsabilité, parce que li tax am na ci responsabilité mooy état moo ëmb ñëpp. Tey su fekkee ne huiliers yi amuñ gerte, loolu état bokk na ci, ndax tey li baaxoon mooy biñ ne gerte gi 250 la ko étranger da jëndee, boobu lañ war a wax usines yi jënd leen gerte 250. Bu ñu jëndee gerte 250, buñ ci paree ñu jaay ko étranger yi. Man yaakaar naa ne loolu mooy doxalam réew, parce que réew it usine mënul bañ a dox, ndax bu usine doxut da ngay calculer lu dem ni usine Sonacos bi 500 personnes dañ fi doon liggéey. 500 personnes, kenn ku ne ñaata moo nekk sa gannaaw? Restaurant yi, station yi, transporteurs yi. Parce que gaa yóbbu nañ ko fee, mais transporteurs yi indi gerte gi Sonacos moo gën ci ñoom jël ko yóbbu ko feneen, parce que feneen fi ñuy yóbbu noonu daanaka duñ ci gis suñu bopp, ndax frais yi dafa bëri, pont bi dafa seer, 65 000 ba 70 000 dafa jaadootul ci pont bi.
Pexe bi nga xam ne nag nguur gi war na ko def ngir dàqal yi li xeetu jafe-jafe mooy li nga xam ne nag boo di exportation yi ñu arrêté ko ba huiliers yi jot ci gerte bi nga xam ne moom la ñu soxla. Loolu di xalaat wu tukkee ci Sékou Tamba, moom moo yore kàddu liggéeykat yi nekk ci Sonacos bu Ziguinchor.
Usines yi amaguñu gerte de. Benn ween bi ñu am, ay Chinois ñoo ko nekk di nampa de. Ñun ween bu ñu jox, ween boobu amul soow. Na fexe ni seet nu ñuy arrêté exportation bi, mu obligé huiliers yi dem jël gerte bi des pour mun a bañ a am chômage technique au niveau des usines. Ñu ñaan borom réew mi, gouvernement bi, ñu gëstu huiliers yi, sinon chômage la ñii ñi di dem. Tey bu ñu déggee chômage, loolu du neex liggéeykat yi.
Lii lañ leen indiloon ci yoonu tool, di leen dig daje àllarba bi di ñëw.